Xel yëpp day dem ci yow en fait. Ñëpp dañuy xalaat Selbé Ndom. Instant yi élection yi, sénégalais yi ñi ngi ñi ci des, ñi ngi naan est-ce que dina am, ñee naan du am. Donc ñi naan bu Sonko bokkul, élection yi du am. En tant que la voyante la plus célèbre dans le monde entier, lan nga ñu gisal ci élection yi war a am?
Pourquoi Sonko bu bokkul, keneen du bokk, élection du am?
Non, dama la détaillé ñi nga xamante ni côté bii la ñuy wax, côté bee di wax fee, côté boobu.
Ma ne xaaral. Ma ne mënta ñàkk.
D'accord.
Àdduna moo mel noonu, dañoo judd fekk ko fi. Affaire politique noonu la mos a mel. Man maa ngi fàttaliku Senghor, fekke naa ko, mais daf fekk ma nekk xale. Bi mu koy jox Abdou Diouf, maa ngi xaw a màgg tuuti. Fi ma kii Ablaye Wade bi mu lakkalee di jël sànni ay xeer, boobu ma nga ca université ba, sama ñoom papa. Boobu ñun ay xale lañ de, mais dañ dégg ne sama papa mu ne bu ñu jox Ablaye Wade réew mi, ndax kon day taal réew mi. Ba ni ma gimmee ba Abdou Diouf war a wàcc laay doogu xool nag, mën a xam kii mooy daan wala kii du daan. Abdou Diouf ak Ablaye Wade gënoon a metti. Ba Ablaye Wade daan ko, yore réew mi, piix mi dugg si. Ablaye Wade yar Macky Sall, fal ko fu ne, génne Macky Sall, toroxal ko. Yàlla faral Macky Sall ba tey mu nekk président. Karim Wade damaa xamul ndax dina ñëw wala du ñëw.
Yàgg nga ma wax ni mooy gis nga ko mu doon président.
Normalement moo ci topp. Bu nekkee dañ ko téye ñëwul, Amadou Ba mii am na doole.
Ah bon?
Ah, Amadou Ba am na doole kay.
Mais maman, Amadou Ba, sénégalais yi di wax que ni est-ce que mun na nekk président?
Ah, lu tax mënta nekk président? Macky Sall ma nekk ci ginnaawam.
Parce que
Troisième mandat bi rek ay ñëwaat.
Bi nga daan wax.
Troisième mandat bi rek mooy ñëwaat. Te li ma leen wax du dañ, déggu leen ma de.
Moom xam nga yaakaar que ni Amadou Ba mun na gagner élection?
Bien sûr, bien sûr. Sax mënta gagné, am na doole kay. Mooy troisième mandat Macky Sall. Du may waxantu. Macky Sall may ma kër, may ma oto, comme li ma lay wax rek. May ma sax jaaro or bi ma takk, du Macky Sall moom ko may.
Mais maman, adversaire am bis bu waree bokk, parce que gis nañ àtte nañ ko, juge bi nee na mun na bokk ci liste électorale yi. Sonko, est-ce que tey bu bokkee wala am nga yaakaar mu bokk wala bu bokkee du andil problème Amadou Ba.
Xamu leen Macky Sall. Yéen da ngeen gis ni président Macky da ngeen gis ni président Macky Sall te xamu leen Macky Sall. Gëw ma ne Ousmane Sonko dina bokk de, xanaa ma gis ko man. Man nag politique ma, duma Ousmane Sonko, duma Macky Sall, duma Khalifa Sall, duma keneen ak keneen. Man politique neexuma. Man dama am benn kàddu, benn kàddu laay commencé. Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba abadan.
Kon moment juge bi ni mu ne Ousmane Sonko mi ngi ci liste yi, Ayib Daffé dem ci DGE, joxuñu ko fiche de parrainage, mu dem fi nga xamante ni moom mooy joxe caution am, ñu refoulé ko. Loolu nga war a jàpp que ni Ousmane
Déggoo du jàpp ma loolu la, loolu sax xawma ko parce que man jànguma français, lijjantiwuma lool. Ma jàngut, man li ma Yàlla wan laa wax.
D'accord.
Jànguma français, xaw ma fiche électoral, xaw ma lan. Tey boo ma jox ne milliard du ma la génneel fiche électoral.
Parrainage.
Li nga wax yëpp xaw ma ko, mënuma cee jaaraat. Man li ma Yàlla wax woon laay wax.
Mooy Ousmane Sonko du bokk.
Am naa ci yaakaar ci Yàlla. Duma ci dara nag, ndax man xam nga ki la ne gisuma Macky Sall. Taxaw ne la Serigne Moustapha Sy Ibnu Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Ibnu Serigne Babacar Sy, Ibnu Seydil Hadj Malick Sy moo ma gënal Macky Sall. Kooku demut ca Macky Sall. Macky Sall ñëwut ci man, jabaram ñëwut ci man, mooy ñu ma dara, moo tax dama leen a baax.
Soit bi Sonko jël ne nañ parrainel Bassirou Diomaye Faye, yaakaaroon nu Bassirou bokkee dina andil problème Amadou Ba.
Ba tey xaw ma ci dara de, ndax Amadou Ba moom mooy troisième mandat Macky Sall. Xanaa xamoo bu ma xanaa xamoo bu ma sañoon damay nekk présidente de la République du Sénégal.
Day gagné élection yi wala 2024? Loolu yàgg nga ma ko wax, mais dama ne est-ce que
Maa ko gën a bëgg sax Macky Sall mi toog, maa ko gën a bëgg. Parce que xam naa réew mi ni muy doxee, xam naa ñi ñàkk ñi, gis naa ñi am. Kon dinañ ko doxalee neneen, waaye maanaam mbirum élection, maanaam la ma lay wax rek, du ma arrière. Ousmane Sonko, am naa yaakaar ni du bokk, yaakaar naa ne 2 weer a ci des de. Te lañ ko tëj ci diggante mag Mame Mbaye Niang, duñ tegg seen tànk.
Dañuy jàll foofu sax, le 4 janvier bi war nañoo Kiiwaat affaire yi war nañoo
Du ñu teggi seen tànk. Déggoo li ma la wax, man Ousmane Sonko, c'est mon frère.
Kon da nga jàpp ni kon
Au début mere woon naa Ousmane Sonko lu tax mu dem ci Adji Sarr, mais loolu bi mu passé dama ko baal.
Mais maman, pourquoi?
Dama am ci moom yërmande. Mais gis nga, état moo doy waar.
Dama dégg ngeen duñu teggi seen tànk maanaam.
Dadul bokk.
Kon ñoom seen fexe loolu la Ousmane Sonko bañ a bokk.
Xoolal. Billahi wallahi watallahi, Yàlla bu ma am dara ci Seydina Muhammad, yal naa yées ci kullu jullit. Aw ma xaritu ministre, aw ma numéro ministre, pale ba aw ma fa dara, aw ma am na ay sëriñ yoo xam ne dañuy am sur écoute naan nangam, dañ leen di waxal. Sëriñ yu bari fii ñu ngi wax naan lii dina am, dañ leen di waxal, ci kaw lay jóge. Man aw ma loolu ndax aw ma ci benn xarit.
Kon Mara yi am na loolu sëriñ.
Man bu dul Déglu alquran, wallahi jàpp tele alquran, wallahi Yàlla seede na ko, aw ma fenn kenn ku naan ma lii mooy xew, lii moo war a am. Tey jii suñ la waxoon lu ñu ma ko laaj loon tey, luñ ma laajoon journal, lu ñu wax revue de presse, xaw ma ko. Man sama yoon laa topp, fexe liggéey, dundal sama njaboot. Su ma amee lu may dimbale jaam ñi, ma dimbale leen. Ci loolu laa nekk. Politique ma fenn. Te man bu ma politikoon, bu ma yëngu woon jàppale kenn, ñu xam ne lépp dëgg la, ndax dama am ay nit Dakar, Touba, Kaolack, fépp la am ay nit. Mais suñu borom def na am na yu bëri yoo xam ne man nekkuma ci. Waaw, parce que lu ma mënta gis sama bopp rek du ma ci dugg.
Macha Allah, loolu am na solo maman bu baax. Donc Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf suba lañu war a dem ñu xoolaat seen dossier yi. Donc dégg nañ li Barthélémy Dias toog wax. Nee na wuyu jiwul te meeru Dakar kenn mënu ko fa jële. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waa, xam nga Ndiaga Diouf moom dee na, n'est-ce pas? Kooku dee na, loolu yàgg na, loolu yàgg na. Ah, xam nga justice moom du bàyyi. Ah, loolu mën ma ci wax dara parce que du sama problème ba tey. Non, waxuma Bart mu tiire. Loolu du tax ma saaga Bart. Xaw ma ndax exactement Bart moo rey wala reyut. Man taalibi Sëñ Tuubaa laa ba tey. Ma waxaat lu ma leer damay wax, lu ma leeru xaw ma.
Mu ne ndàmpaay bi ñu laaj 20 millions yi, bu ko naree jox Ndiaga Diouf mu jox ko xale yi.
Ba tey, ba tey Ba tey dara, aw ma ci dara.
Ban jàngat nga am? En tant que maire tey, est-ce que ñooñu waruñu woon am problème boobu, mu xool naka la leen koy liggéey lijjantilee, mais pas bu toogee ne su ma demee bay def ci moom 1 million, 20 millions boog jox ko xale yi?
Waa.
Est-ce que war nañoo xaaroon nañ loolu ci Barthélémy Dias?
Loolu question boobu da ngay woo invité Bart ne ko lu tax nga wax lii.
Mais moom dañuy waxtaan.
Non, damay wax rek.
Barthélémy moo nekk maire Dakar.
Dégg lu ma la wax, mais mu nekkee président de la République, man du ma tontu, du ma tontul Bart. Li nekk ci xelam xawma ko. Man laaj ma avenir Sénégal ak maanaam li xew.
Mais loolu yëpp ay actualité la tamit, maman.
Loolu moom, billahi allazi la ilaha illa huwa, lu ma ci wax Yàlla dugal ma safara parce que xaw ma xolu Bart li ci nekk, xaw ma ko. Ndiaga Diouf tëdd na, ma ngay nelaw, yal na xippee ji àjjana. Loolu laa mën a wax parce que histoire bu yàgg la.
Mais quand même bëgg nañ mu leer aussi.
Ah, loolu da ngay xaar après buñ.